Suñ ko dee topp ba léegi sii tey jii, communauté rurale bi nekk Fandène, suñu maire nekk Fandène, doomu Fandène yëkkati teraanga ci toll nii dugal ko Sam Ndiaye, loolu yàgg na. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax a baax. Waaye suñu ñi fi nekk tey nekk ay fajkat di ICP beeg sage-femme beeg ñi ñu ko bokkal ñëpp di relais yi, ñoom ñëpp fa tabaarkalla taxaw nañu taxawaay bu rafet ak seen njiit li nga xam ne moom la Yàlla teg fi mu ne tey ci place bi mu yoree liggéey bi. Moom itam ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu mën ren Yàlla nañu ko mën bu déwénee. Dañ leen di ñaan Yàlla nañu am ndam, Yàlla nañu am ndam, Yàlla nañu am ndam. Képp ku fi ñëw rek yaa ngi ne alhamdulilah rabbil alamin. Kii itam di seen chauffeur bi ñu amee ambulance, nga xam ni maire bi moom itam fa tabarkal dugal loxoom bu baax a baax ak suñu soxna si fi nekk ni tey nekkal fi maire.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax tey bi ñu toogee fii ci suñu poste santé bi nekk Sam Ndiaye, te fajkat yu baax nekk fi tamit di góorgóorlu, comité santé bi nekk fi di góorgóorlu, ndax mën na ne poste bi mu door rek léegi saa su nekk day xëy rek di am yokkute ci lu baax a baax a baax. Lan moo ko waral nag mooy jikko yu baax yu docteur yi fajkat yi yor, comité bi tamit nekk tamit comité bu baax di recevoir nit ñi di saytu saytu bu baax. Ndax li ñëw fii tey ci bagage ñu ne Alphonse Thiaw doomu kër Léka dëkk Fandène moo ko andi. Lan mooy sabab bi moo di comité bi ñoo jóg dem di ñekki foofa ci dëkk ba, papaam gis leen jàppale leen, mbooloo moo ubbi yoon wi. Ñun papaam ko baax la, xam nañ ko bu baax, xam nañ ay magam sant yoo xam nañ ko bu baax. Démb rek maa ngi jox ñoom téléphone, am yëg-yëg nag di ci kontaan, di leen gërëm bu baax nag sans yi ngeen yëg ko sax yéen, ndax lu ñu defal fi ñu lañ ko defal en tant que doomu Fandène, ñun suñ ko mën a dañ ko def. Waaye te li ñu mën tam ñu ngi ci di ko liggéey, mooy lan saytu béréb bi, ànd ko docteur yi fi nekk ak comité bi di ko saytu, lu fi ñëw ñu saytu ko bu baax a baax ba nga xam ne ku fi ñëw di nga sawar doon leneen. Kon jërëjëf équipe bi, ndax seen déplacement, seen woyofaay moo andi lii. Dañu ni projet ñaara koy maye, bind ak jëf. Kon lii bagage yi fi ñëw tey seen jëf ju rafet moo ko andi. Dugg dëkk dem ci kaas yi dem ba kër léegi dafa ñàkk, surtout nag jamono yi nga xam ne jamono yi feebar Covid bi la, ngeen di aar ni ci côté boobu nga xam ne ñépp a war a ñàkku, képp ku mat ñàkku da ngaa war a ñàkku. Loolu tax na ñun ñu gën a kontaan ci bagage yi. Ñëw naa fi xool ko benn par benn, vraiment ci bëccëg damaa gën a kontaanaat. Kon poste bi Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Li may fa ñaan ku fi ñëw di fa Yàlla nga wér. Maa ngi gërëm nag ñëpp, di tàmbalee nag suñu góor Galaaj Mutu fa Njaay ba ci kawam dëkk bi tey, ndax ñun njaag te ñooy njaag, ndax bu ñu téye woon ñu toog kon poste bi du agsi fii tey. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant tam waa tund wi, di sant tamit nag suñu maire Augustin Tine, jàmbaar la baax, imaam wax tënk na ko. Waaye tam ñu ngi ñaan bépp doom Fandène bu am xam-xam wala nga am poste bi suñu poste ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu ci waay man ci jëf ak xalaat bu rafet nga def ko te Yàlla kese tax.
Di sant ki nga xam ne tey moo waral lii di Alphonse Diaw, di doomu Fandène, di doomu Sam Ndiaye, di doomu commune Fandène sax laay wax. Teraanga bi mu fi andi nii, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na buy, suñu xel dal na, dal na, ndaxte ñëpp la ko fi defal. Ndax teraanga boo ko indee ci muy lalu hôpital yi, garab yi, lu ne nga andi ko fii ci hôpital bi, ci askan wi ñëpp a ko bokk. Kon boo ma ni àdduna bi, ndaxte suñu commune kese fajowuñ ci hôpital bi. Hôpital bi li fiy ñëw dina dem ba commune yeneen i commune mi ngi ñëw fii ci hôpital bi. SCP yi fi nekk tamit ma di leen sant bu baax a baax, ndaxte seen liggéey rafet na trop. Ki nga xam ne tey mooy seen njiit di faamu mi, jàmbaar dëgg la, ndax man nit ki bu ñëwee rek wane taxawaayam damay kontaan ci yow, dama lay fonk, dama lay gëm, ndax man liggéey laa xam, liggéey laa xam te mi ngi ci liggéey, te incha allah Yàlla dina leen jàppale. Ndax nit loo nekk rek te nekkoo ko ci tricher, lu dul nga teg ko ci dëgg rek, incha allah ca kaw ca kanam la jëm. Alphonse nag moom Yàllaa ñu koy fayal moom. Indi na li nga xam ne tamit maire la ko andil, waaye boo man la Sam Ndiaye la ko andil ak askan wi, waaye maire Augustin Tine la indil lii, ndaxte ku bëgg santé ngi nii, Augustin Tine ku bëgg santé. Suñu hôpital bi manqué woon na trop trop ambulance, jaaxle woon nañu, sareetu mbaam yi ak sareetu fas yi ñoo doon yóbbu jigéen ñi accouchement yi. Tey jii bi mu demee ba xam ne lii metti na trop, mu ñëw nemmeeku si ñi ma jàllee la loolu ci conseil rural bi. Te defe naa bi ñu demee ba am ñaari ambulance ñuy xëccoo foofu, man xëccoo ma. Ba mu demee ba dem France gis na ambulance foofu mu jënd ko andi Sam Ndiaye. Kon kooku jaboot la, boot na ñëpp. Kon Alphonse teraanga bi mu andi fii xëy na Sam Ndiaye ak askan wee ko moom, waaye Augustin moo ko moom.
Maa ngi tudd Soxna Awa Baal, conseillère municipal Fandène, nekk commission santé, nekk en même temps relais communautaire. Ñu ñëwoon fii nag tey jii ci poste de santé Sam pour benn réfection bu ñuy def. Ki nga xamante ni mooy Alphonsine Tine dëkk Kër Liika maye ko muy matériel bu am solo.
Ñu ko ci jaajëfal bu wér a wér a wér. May wax en tant que ci commission santé nag, di waxal ci relais yépp, di jaajëfal suñu ICP yi, di jaajëfal suñu ASC matron yi, di jaajëfal itam ñépp ñoo xamante ni ñu ngi dëkk ci commune Fandène. Ndax comme niñ koy waxee rek, poste de santé Sam Ndiaye dafa nekk poste boo xamante nii ay village yu baree bari ñoo fi ñëw di faju si. Kon nekkul ni Sam rek ñoo ko moom. Te wax dëgg fa Yàlla, mu ngi sécuriser juróom benn case de santé yoo xamante nii ci poste de santé bi ci la ñu jokk. Suñu ICP bi nag, chaque mois dina déplacé wu ak personnel am, dem ci case yooyu, def fa stratégie avancée. Kon ñu ko ci jaajëfal, di ko ci sant ak équipe am, di wax ni rek santé fii moom, wax dëgg Yàlla, dañ naan alhamdulilah. Kon nag ki nga xamante ni doomu Fandène la, di Alphonsine, ñëw indiwaat matériel bi, kon kooku amuñu fayam. Dañ koy jaajëfal fu ñu toll, di ko ñaanal Yàlla nag, lépp lu mu ci séentu mbaa mu nisal ko ci, Yàlla na ko ci Yàlla fay. Ñun de kontaan nañ, ñun relais yi, ndax ñun ci santé la ñuy xëy, ci la ñuy goon, amuñu lenn lu dul santé. Kon koo xamante ni augmenté nga suñu santé rek, dañ lay jaajëfal.
Di wax ni rek li ñu fi tax a daje muy mbégte di lu am solo. Fan la bàyyi ko? Ci Fandène la bàyyi ko, mais fan la jëm? Ci biir Fandène la jëmataat. Ay bagages yoo xamante ni ay matériels yu am solo ci wàllu santé jóge ministre de la santé, doomu Fandène indi ko fi, muy Alphonse Thiaw. Naka la ko fi indee? Ci njàmbaaru docteur yi, seen disponibilité, seen sawarte, ñuy def lépp lu ñu war a def, dem jege ji askan wi, fekk ji askan wi. Mu teg loolu bët, bëgg leen jàppale. Foofu la relation bi juddoo. Mu xamal ni ne moom doomu Fandène la, lépp lu mu def Fandène boppam la ko defal. Tax tey mu defal ñu ndimbal bu am solo bi, tax ñu daje fi ci ndigalu maire Augustin Tine, di ko sant ba di ko gërëm, ak ñi ko fi teewal, muy soxna Anta Diène ak soxna Obal. Loolu moo war tey suñu daje, muy bagage yoo xam nag ay matériels yoo xamante ni mën nañu ko évaluer ci 20 millions, muy matériels yoo xamante aussi tamit lu askan wi soxla woon la, mais lu personne technique bi soxla woon la aussi. Askan wi kontaan nañ ci, mais ñoom ñoo si gën a kontaan, parce que xamal nañu ni dinañu yombalal seen liggéey ci niñ ko bëggee ci askan wi. Loolu nag aussi bu ñu ko defee, comme ni nga wax soxna Anta, Augustin lañ ko defal, ministre lañ ko defal, ndax bëggam gum bëgg santé, mais non seulement bëgg gum bëgg Fandène, waaye bëgg gum bëgg Sam Ndiaye. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Kon Alphonse, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Fandène yëpp kontaan nañ ci moom. Fandène yëpp yëg nañ li mu jëf, xam nañ ko aussi, ñëpp kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Amuñu fayam, mais dinañ ko bàyyi rek comme ñaan yi ko imaam ñaanal léegi, muy Alphonse Thiaw, Yàlla na ko Yàlla nangu. Te defe naa jëf ju rafet ci doomu aadama ba xol doomu aadama yëpp sedd rek, loolu doy na ñaan. Lu mel noonu dal na ko. Kon imaam, ñaan yi nga ñaanal Alphonse ci jëf ju réy ji mu jëf fii ci poste de santé Sam Ndiaye, jëfal ko Fandène yëpp, Yàlla na ko Yàlla fay. Du ñu jeexal parce que journée bi journée Alphonse la. Bu ñu defee suñu réception, sant ko, gërëm ko, mais laatay loolu amoon na jafe-jafe bu ñu doon dund boo xamante ni ministre moo ñu tàggale ak loolu. Adja wax nga ko léegi, muy wàllu ambulance, ay yeneen ak yeneen yu am solo ci poste bi yoo xamante ni donc moom moo ko fi def. Biñ laata ñuy am courant, am na ay jafe-jafe, taxaw nañ ci ba autorité yi indil ñu courant. Am na ay yeneen i doomu Fandène yu fi ñëw indi fi ay yeneen ndimbal ba ñu àgg fii ñu àgg tey. Moustapha Diop indi na fi ay chaise roulante yoo xam ni personnel technique bi soxla woon nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, muy lu am solo. Kon daal di wax ni rek loolu mooy li ëppoon solo ci li ñu fi tax a dajale tey. Matériel yi gis ngeen ko. Di nag sant bu baax suñu ICP madame Gaye. Fii mu fekkoon poste bi ak fii poste bi ñëw tey, yéen ñi fi nekkul sax xam ngeen ne poste bi am na avancement. Fi mu fekkoon poste bi ak poste bi ñëw tey, moom ak collaboratrice am di sage-femme bi madame Diouf, fi ñu fekkoon poste ak fi ñu ko indi tey sore na trop. Ñun ñi fi nekk en tant que comité de santé, xam nañ bu baax a baax ñoom seen taxawaay ak seen bëgg-bëgg ak seen man-man. Ñu kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax a baax. Li ñuy wax kay mooy dañuy rëccu lu tax ñu yeex am ñu mel ni ñoom ñaar ñii, ICP madame Guèye ak sage-femme Amane Ndiaye madame Diouf. Kontaan bu baax si ñoom.
Di tàmbali par di nuyu respectueusement monsieur le président de la République Macky Sall ak ki nga xamante ne mooy ministre de la Santé et de l'Action sociale Ablaye Diouf Sarr, ñi nga xamante ni ménagé wuñu aucun effort pour rendre le système de santé du Sénégal performant. Ñooñ donc ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax a baax. Bu ñu jógee ci loolu, ñu sant nuyu docteur Augustin Tine bi nga xam mooy maire Fandène, Pour son soutien constant au niveau du poste. Jàll ci ki nga xam mooy suñu médecin chef de district, muy docteur Moustapha Faye, ki nga xamante ni ak équipe cadre de district am, ñi nga xam ñooy collaborateur am, ñu ngi leen di remercier pour leur vraiment attention bi nga xamante ne moom la ñu prêter ci besoin yi nga xamante ne moom la poste bi am. Une mention spéciale nag à notre généreux donateur, ki nga xamante ne mooy Alphonse Thiaw, ki nga xamante ni moom c'est un digne enfant de Fandène. Ensuite, c'est le directeur de cabinet du ministre de la Santé et de l'Action sociale. Ñu ngi koy sant bu baax, di remercier imam Cheikhou Ndiaye, Serigne Cheikhou Ndiaye, moo représenté tous les imams des quartiers de Sam Ndiaye tey jii. Di remercier le chef de village de Sam Ndiaye, représentant de tous les chefs de village de Sam Ndiaye. Tey nag, comme ni ñu ko waxee rek, imam mii tey tamit suñ koy remercier, il faut ñu kii si tuuti, parce que poste bi tey su demee ba taxaw, loxoom da cee déterminant. Parce que poste bi mi ngi commencé woon ci table de santé lu kenn mësul gis, table boo xam dañ ko tegoon di cotiser, di jënd seeni médicament, di faj seen askan, di bind ci olofal. Moom moo sañc poste bii tey. Ba tey jii ñu dem ba am ay bailleur ba mu tabaxal ñu ba lii am fi jàll ay jamono di dox, ba tey jii ñun ñu ñëw fii ci poste de santé bi. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci dévouement moom ak kii di Serigne Magay Ndiaye mi nga xamante ni toujours moo koy épaulé, mu ngi si à ses côtés di ko épaulé. Di remercier tamit waa Caritas ak waa Marie Stopes ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Tostan, jàppale ñu bu baax ci liggéey bi. Kon nag poste de santé Sam Ndiaye day poste boo xamante ni mi ngi am une population totale de 13 600 habitants, 686 habitants, polarisant 6 cases de santé: Kër Assane, Kër Maam Maram, Kër Massamba, Jaayaan, Kër Lika, muy 6 cases de santé yi nga xamante ni ñoom ñoo polarisé, ñoom la poste bi polarisé. Fu ci nekk am ay bàjjenu gox, am relais, am ASC, am matron. Ñu ngi leen remercier bu baax ci seen taxawaay ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Léegi mbir mi ni mu demee, c'est tout à fait simple. Ci suñu liggéey rek la ñu fekk. Monsieur Alphonse Thiaw daf ñoo fekk ñu nekkoon ci liggéey, mu ñëw jàppale ñu. Donc stratégie avancée ci xeexu Covid 19 bi, comme ni ñu ko xamee woon rek, xeex maladie Covid 19 mi ngi suñu réew depuis presque daaw ba ren. Daaw weeru koor bi, heure bi mi ngi fekkoon ci ñu nekkoon di prélever ci hôtel yi, ñi nga xamante ne ñoo amoon cas contact yeeg cas yi ñu isolé woon ci hôtel yi. Suñu médecin chef de district muy docteur Faye ak son équipe intégré tous les infirmiers chefs de poste, ñu ñëw ñun ñëpp jàpp ci heure bii daaw weeru koor, heure dog sax daf ñu daan fekk ci loolu. Ñu nekk ci ba loolu jeex, ñu ñëw ci confinement bi, ba loolu jeex, ñu continuer sensibilisation bi, ba Yàlla di dox ba période bi tey jii mu fekk ñu ci période vaccination bi. Bi loolu amee, ñu nekk ci poste bi di vacciner. Donc disponibilité vaccin yi mu ngi fi woon, disponibilité ressources humaines mu ngi fi woon, mais utilisation bi moom moo xawoon a ndaw. Bi ñu seetloo lool, ñu ne xaaral kon ñu def ay jéego jéem a, comme que ici à Sam Ndiaye les villages sont un peu dispersés, ñu ne nañ jël suñu ambulance bii kat daal di koy jéem a fekk ji askan wi fi ñu nekk, ñu daal di ñàkk leen foofu, rendre accessible les vaccins. Bi ñu defee noonu ci biir loolu, bi ñu ñëwee ba ci cinquième village bi ñu mujjee kii muy Kër Lika, ci lañ gisanteeg un certain Georges Thiaw, moom mooy père de Alphonse Thiaw. Mu mettre ñu en rapport ak moom, recevoir ñu, mu laaj ñu suñuy demande. Ma waxtaan ak sama première collaboratrice bi toog sama wet, muy madame Diouf Amanatu Ndiaye, di ko vraiment kenn du ko remercier sax, dañ koy féliciter, di ko encourager. Donc biñ ci waxtaanee, ñu def suñu expression de besoin ensemble. Biñ ko defee, ñu yóbbul ko ko, mu daal ñu toog ba jékki-jékki saa mu wooñu nu ñu bu subaa mun ngeen a ñëw Dakar fii di direction de l'équipement et des infrastructures, muy JM des matériels médicaux, ngeen ñëw jël si ko, ngeen laajte un certain Amath Diouf. Ñu ngi ko fekk tam mu disponible wax dëgg Yàlla. Fekk fa tamit Youssou Mbargane, suñu ancien collègue bu nekkoon fii ICP wu Médina Fall 2, mu daan ñuy jox matériel bi, ñu jiitle suñu ambulance indi ko. Xam naa après président bi SE bi dina leen présenter matériel bi yépp A ba Z, di ngeen xam ni mu kiiyee. Donc ñun, on est dans notre rôle.
Population bi moom moo tax Alphonse Thiaw def loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu bénéfique ci population bi, parce que ñun tey jii nii, ñun li ñu mën rek moom mooy heure bu ñu xëyee suba nekk ci li ñu war a nekk ba keroog ñuy war a tëdd, ñu ginnaaw bu ñu santee Yàlla, junne si yonent bi, ñu am le sentiment de devoir accompli. Loolu moo ñu tënk te ci charte yooyu ci la ñuy dox. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Je vous remercie. Man maa ngi tudd madame Gaye Fama Makwar Diouf, ICP poste de santé Sam Ndiaye. Kii sama wet mu ngi tudd madame Diouf, moom tamit Amanatu Ndiaye, mu ngi sage maîtresse sage-femme, poste de santé Sam Ndiaye. Boo ma laajee ndax poste bi amul ay jafe-jafe, xëy na dinaa la ni waaw, ndax tey jii bi ñu ñëwee, Yàlla defee ñu egsi, fexe nañ ba demande bi nga xamante ni mooy femme yi war a def échographie diñ mën a ñëw fii. Mais kii def échographie ci centre de santé ba dixième Thiès moo fiy ñëw tous les mois en collaboration ak sage-femme bi di ko def. Li ñu gënaloon nag mooy ñu am appareil échographie, ndax le personnel est disponible. Donc ñun daal, bu ñu def utalee appareil échographie, dinañu gën a arranger femmes yi li ñuy demee ba Thiès, di dem à des quinzaines de kilomètres. Donc ñu toog fii mun koo def, am une prise en charge adéquate, ndax comme que ñu ngi am personnel de santé de qualité, am des soins de qualité, am nañ ay matériel. Ñu ngi daal ñaan daal ñu dolli ñu matériel échographie. Loolu daal bu ñu ko amee moom, dinañ gën a sant, alhamdulilah. Vraiment ñun moom amuñu problème accueil, parce que képp kuy personnel qualifié waroo am problème accueil, parce que mooy première leçon bi ñu lay jàngal en soins infirmiers, l'accueil du malade. Donc pour foog naan la nga jàng rek, boo ñëwee ba sur le terrain moom nga war a kii accueillir malade, respecté ko, jox ko cëram, loo koy defal ci yaramam bii nga waxtaan cee moom. Loolu la ñuy wax préparation psychologique. Dëgg Yàlla, respecté malade, respecté accompagnant malade, ku ñëw faju ñibbi ci jàmm.